Yow lay wut fii banaa ma tons.
Yow it loo fi wut?
Papa bu décédé, xanaa famille bi yëpp décédé wu ñu. Au moins sax ñu xam famille bi, xam ndax dañoo ñuul wala dañoo xees wala dañoo vert wala.
Yaakaar ngeen ni bu ngeen yoree xaalis rek lu leen neex da ngeen lëmbee dëkk bi, lu leen neex ngeen def, yor seen oto topp xale yu tuuti yi, xale bu romb ngeen def ni si yéen la jekk.
Gis nga yow dafa am loo gis wala loo dégg bëgg ko te ñee nga ko da ngay wax nag.
Sama yaram baa ngi nii jëgati jeeg bi ci kër gi hypocrite rek hypocrite bay bëgg a dee.
Xam nga
jël yëpp xëpp ma ko.
Man mii.
Loolu da doon wax.
Kon du wér, maa la wax loolu.
Yimi famille Alaaji Gayu Wufu yo fa.
Mais kii jaaxal na ma de, man di kii léegi sopp gi mu moom daal bu nee El Hadj Guèye rek mu bëgg rey boppam nii di fët fët di fët fët na cooma.
Combien d'années de relation? Ndekete da nga may fen. À chaque fois yow su ma la waxee présenté ma say parents, dama bëgg ñëw seen kër, ndekete lii la kii moo tax.
Yow kii sama xarit la.
Yaay moom moo ma romb mu ko
Yow la may fen.
Te mag bu xamadi day maytu xale bu xam.
Loo ma xamal man?
Li ma la xamal la bëre. Auberge yi ngay nekk ak fi ngay gaare sa oto yëpp maa ngi lay topp de, xamoo ma nag.
Eh mooy tuma yow.
Eh père yow.
Dama ni doom jooju bu doon sa sagoo nga bucci kata amoo ko. Gis nga sama doom ji dama koy tiitaroo di ko bége di ko ngand nganduloo. Man nga ko seqal.
Yuuxul ba mu kawe.
Bañ a yuux.
Ndax kii nga jël def ci ginnaawam à vendre yaa yooyu yuuxu.
Yow sa dara matul nga naan da ngay doxaat.
Xoolal, ma bëgg nga déglu ma fii bu baax. Xam nga lu ma la yëgal, man du ma sa morom. Je suis ton mari, sa jëkkër laa.